Salaamaaleykum mbokki àdduna si. Alhamdulillah baarikàlla. Tey nag maa dikk di wax ak ñun. Waaw, ndax doomu Adama Njaay gor gor lay do, xaj xaj. Waaw, doomu Adama Njaay boo xam ne yow jigéen joo gis tëddoo, wala jigéen nga gis ko bugg ko, xemem ko, te sa xel mi mënoo ko def xelam nit, ba jigéen jooja nga ba ko. Yow jigéen ji it sa xel mi mënoo ko def xelam nit, ba góor googa doo tëddoog moom. Façon ngi nit ñoo ma tax a jóg tey. Waaw, ndax fa xam tubaab boo xam ne fa rey boppam ndig jabaram tëddoo keneen koo xam ne xaritam la, mu ne ko ma lay ba dem sa xarit ba. Ñun nit ku ñuul yi koy def nag, suñ jabar yi di tëddoog seen xarit yi, mbala suñ góor di tëddoog suñ xarit yi, ak a tëddoog jigéen buñ gis rek, ak a hëmbal yeneen jigéen yi, ak a def yëf fa jéggi dayo. Man soo gisee saa yu ne may wax mbiri nit ñi, nit ñi tëddoog yeneen nit ñi, du su ma waxee ngeen ne ngeen nga yeb góor yi wala góor yi nangam, duut yebam góor de. Nit sooy tëddeeg beneen, tëddoog beneen jigéen boo xam ne takkoo ko, te yaa ngi takk keneen, wala ngay tëddoog beneen góor boo xam ne takkul la te keneen mu ngi la takk, li muy def nit ki moom lañ foog ñi koy def du xam, moom laa foog. Fay tax nit ki suur boppam, suur la, suur àdduna rek, saka su dee fa la bugg torop, dafa bugg mën a xem. Saka ñun ñi nga xam ne ñuy sëy ak nit xam ak moom ay doom, sëy ak nit sëy mbuggeel xam ak moom ak ay doom ba pare di continuer di tëdd ak ñeneen ñi ci biti, ba nit ka suur àddunaam, suur la suur àddunaam, mbala mu bala doom ya di ne di sonn ci àdduna siini, mu war leen a yar moom kenn, wala mu war leen a yar ak beneen góor wala ak beneen jigéen, jos ngir bugg jigéen rek gi nga daw gi nga xamee, wala ngir bugg góor gi nga xamee rek. Loolu bugg jigéen wala bugg góor jaru ko. Boole kook nit ñi fañ ciy rey seen bopp, tubaab yi ñoo ci gën a gaaw a rey seen bopp nag. Nañu nit ku ñuul du ñuy gaaw a rey seen bopp. Nit ku ñuul bu ci reyul sa bopp it, sa xol bi fay jeex, nga xuus àdduna, toog di muñ, waaye xuus nga àdduna. Nañ leen ba suñ buggam jigéen mi. Bugg jigéen baaxut, bugg góor it ba koo gis ne nga koy tëddoo baaxut. Xaw ma fii laa leen war a xoolee, xaw ma, foog naa su ma defee ne laa leen di gis, xaw ma. Waaye daal nañ leen wàññi buggam jigéen mi, buggam góor mi. Koo ci xam ne sëy nga ak nit, boo jotee ak moom bul wax ne maa jotee ak moom rek xaaral ma dem wuti keneen, bala nga ne nu may nukkee baaxul xaaral ma wuti keneen. Déedéet. Su fekkee borom nu muy tëddee ak yow baaxul, wax kook moom, dana wecceeku jàng yeneen yi muy def yoo xam ne yooyu ñoo la neex. Su fekkee ne borom fa la tàngal sa xol bi ngeen di xuloo saa yu ne, wàññi xuloo bi nga def sa bopp nit, yaag borom ngeen def seen bopp nit, waaye dem tëdd ak keneen du ko faj. Nit ki sooy tëdd ak keneen ngir ne nga koy def parce que kii nekkut ku baax ci yow, kon yow nga gorewut te do xaj moo tax. Waaye nit ki sooy ñàkk a tëdd ak keneen nga koy def ngir yow, ngay ñàkk a tëdd ak keneen ngir yow, ngir nga respect sa bopp, respect sa jëmm ji, respect sa xawra yi, mu jaral la nga bañ koo def. Du ne nga koy bañ a def ngir ne ki ma neexat fa baax, wala ki ma neexat fa suy tëdd ak man fa neex, wala ki ma neexat fa baax. Déedéet, nga koy def ngir yow ci sa bopp, sa jëmmi doom Adama Njaay gi nga do, nga respect sa jëmm ji, respect sa xawra yi, respect sa kàddu gi nga wax ak nit ki, ne ko bugg naa la, mu ne la bugg naa la, kàddu goog noonu ngay respecté. Koo xam ne nag fay ñàkk a tëdd ak keneen ngir ne kim neexat fa ko bëggal wala kim neexat fa baax si moom, kooka saa yu ne rek, saa yu ko neexee mu sànni lam ne tëdd ak keneen, ngir ka nga neexat fa lay tàngal sa xol bi benn bés, su ko defee nga dem tëdd ak keneen. Ndig doomu Adama Njaay bu ne nit rek nga, kenn du malaaka. Benn bés ka nga neexat dana la naqadal, nga tëdd ak keneen. Kon su boobaa sooy ñàkk a tëdd ak nit nga koy def ngir yow sa jëmmi bopp, yow la neex nga respecté sa bopp, nawloo sa bopp, bugg sa bopp, fonk sa bopp, siixlu pour tëdd ak keneen te yaa ngi neex ak nit. Waaye soo nee ngay tëdd ak keneen, su fekkee ni ki nga neexat du nit ku baax si yow, mbala su fekkee ni ki nga neexat tàngal na sa xol bi rek nga tëdd ak keneen, déedéet. Ki nga neexat su duur ku baax si yow wala muy tàngal sa xol bi, waxal ak moom ci njëkk ak teraanga, woon ko mbëggeel, wax ak moom.
Soo waxee moom ba sonn, di ko woon mbugeel, di wax ba sonn, faalewut la, nga ne ko kon nañ jeexal. Nga jeexal, jàpp si Yàlla. Moo gën nga ne fa di tëdd ak keneen, di ñëwaat ci borom, di tëdd ak keneen, di ko def secret. Sa secret ga lu mu yàgg-yàgg fay feeñ. Gambie gii xam na ci koo xam ne mu ngi bitim réew. Ba mu nee bitim réew gii, magam moo hëmbal jabaram. Sa mag koo bokkal ndey ak baay di hëmbal sa jabar ngir ne yaa ngi bitim réew. Boo neexoon Gambie it fa koy hëmbal. Mag baa dox xaj te caga te buggu jigéen te jaale ko muy dox. Muy teg bët jabari rakkam bët. Sa jabari rakk loo koy tegee bët? Yaa ngi xam jabar yow ci sa bopp. Di teg sa jabari rakk bët ba di ko war a tëdd ak moom, ba di ko war a hëmbal. Sa rakk tukki baxee la jabaram, ngeen ne ci génn kër. Sa yaram du daw, doo tiit, doo rus, doo ragal. Ha! Ñun doom Aadama Njaay fuñ jëm fi mu ne?